Audit bi jamono ji dafa mel ni lu xaw a tage bi, maanaam dafa yeex quoi, par rapport ak bi ñuy doog a dugg, rapport yi nga xam ne mi ngi doon génn Cour des comptes, yi doon jóge OFNAC ak yooyu noonu. Dafa mel ne bi fi mu doon nii.
Dara ñorul leen si. Xam nga, sénégalais moo bëgg, sénégalais mos lu ma wax sénégalais yëpp, mais xeetu sénégalais moo yàkkamte fu ñu torox xoolee moroomam.
Moroomam, ok.
Loolu rek la.
Kon da nga jàpp ne dañu yàkkamte toroxal.
Toroxal bi rek la, maanaam diw sàcc na sàcc, diw moo def ni nangam, loolu rek la ñuy xool. Defuñu ko pour l'intérêt du pays. Maanaam yàkkamte bi defuñu ko pour yàkkamti, ah lii kat ndax suñu xaalis bi génn na, ñu doxal si lii, gars yi jubbanti na, déedéet. Maanaam xam nga li may wax rek, rapport yooyu ñuy wax, xam nga lu muy andi mooy ñii jaaroon nañ fi, nii lañ doxalee woon si temps Covid bi, lii lañ def, lii lañ def, ñun liñ doxalul yoon lii la, lii la, lii la, lii la, lii nag jàpp nañ leen si. Comprendre nga? Bu yoon di dal seen kaw, mu daw seen tëj leen, bu leen di saisir, saisir, buy nangu seen alal nangu ko.
Mais gisoo yàqtaange gi nag ban ko annoncé ba tey?
Waaw, mais audit gaaw. Société rek boo koy audit, benn société bu ndaw rek boo koy audit, ah, day jël temps. Mais imaginez le budget gouvernement boo xam ne de 12 ans lu fi nekk, 12 ans. Tey su ma la joxoon sa kër ne la audit ko 12 ans yi jàll, dana la jëlal ay weer.
Ay weer.
Léegi nag xoolal lu mel ni administration nga war a audit, xool xaalis bi fu mu jaar, transaction yi ni mu demee, lu dugg, lu génn.
Dana jël temps bu bari quoi.
Dana jël temps, loolu day jël temps. Ça fait que dana jël temps, mais il faut que sénégalais yi bàyyi focus ci audit beeg yooyu. Li am solo mooy ñu fexe ñuy doxal.
Ñu doxal quoi.
Ànd ak ñoom, jàppale leen. Du période politique. Man je suis man APR laa mës a nekk. Fondateur APR laa woon États-Unis. Macky Sall jaar nañ fu nekk man ak moom ci politique. Yaa ngi dégg? Mais te nekkuma ci phase transition neexal kenn. Man li ma nekk mooy dama xam luy démocratie, xam dëkk nu muy doxee. Du ma politique politique parce que kii gagné na dama ko contre.
Dama ko contre quoi.
Mais réew ñoom, bu réew mu doxut, suñu réew la. Bu réew mi suuxee, suñu réew. Bu économie bi bloqué, suñu économique la.
Suñu économique.
Ça veut dire que gars yi dañu leen a gagné ba pare. Te dafa mel ni ñi gagné yéene wuñu leen ko. Maanaam ñoom dafa mel ni ba tey dañ nekk si ñàkk a mën a reesal gagné boobu quoi.
Si loolu sax laay dugg si opposition bi. Ñu bari ne neen taxawaay bi ñeneen dañoo sedd. Benn Bougane rek ngay gis muy wax, waa APR bi nga wax léegi, Amadou Ba, kenn déggu ko. Kenn déggul ñi nga xam ne ñoo demoon sax si élection yi weesu. Da nga jàpp que ni opposition bi dañoo may état bi temps, wala da nga jàpp que ni jamono ji war nañoo génn?
Mais dafa am lu ñuy wax, yow dañ la gagné, ki la gagné mu ngi nekk transition, mu ngi teg équipe am, démarré gul dara. Mu ngi fi fekk ay problèmes yoo xam da ko hérité si yéen. Mooy problème, il faut mu fay dette bi, il faut mu fay, dund bi cher na, am na les urgences, urgence yaa ngi fi, nawet baa ngi fi, besoin baa ngi fi. Ñooñu loolu leen looy opposé? Yaa ngi gouverner 12 ans, ñiy jël 3 mois, looy opposé? Loo war a opposé? Lu yàqu si dëkk bi, par exemple, que loo war a wax rek ne dëkk bi yàqu na ko rek, na nga xam ne si yow lañ ko jëlee, si yow lañ ko donnee, parce que dañ ko hérité si yow. Ñoom tegaguñ dara. Fu mu toll, luy dox ni yëpp si programme 12 ans yi fi nekkoon.
12 ans yi fi nekkoon La ñuy dox.
Waaw. Conséquence bu fi amit si conséquence 12 ans.
Ñoom seen projet sax ne Ñoom tegaguñ ko ci
Non, tegaguñ dara, gars yi tegaguñ dara. Boo tegu, xam nga ne tegaguñ dara, parce que boo xoolee bañ tegaguñ dara, continuité moo fi am. Le projet yi fi nekk mooy continuer, bor bi ñu yor di ko fay, muy engagement yi état Sénégal am, ñoom moom la ñuy fay. Ça fait que ñoom si li ñu gën a nekk mooy xoolaat yenn loi yi, xool lu ñu war a changer, lu ñu war a defar ay kii. Dara dugalaguñ ko Assemblée nationale.
Assemblée nationale.
Xam nga yóbbuwuñ fa dara, loi bi changé na. Ay décret rek le président bi jël. Te décret yëpp mooy peut-être que décret yi fi président Macky Sall jëloon bu muy waaj a dem, loolu lay jël, bind décret boo xam ne dindi na ko, wala mu arrêté benn affaire, def si investigation. Kon ñoom mënoo leen jiñ.
Budget bi ñu wataloon, bi ñu watoon 2023 bi pour 2024, ba tey moo fi nekkaat ba tey.
Waaw, budget boobu sax, et puis budget boobu boo fi daanaka lu si bëri moom, gars yi moom lijjanti nañ seen bopp bu baax.
Ba tey noo nga gisee taxawaay PM, premier ministre? Ñu bari di ko critique, wax ni kat taxawaay bi président Diomaye waroon a am, moom la am quoi, maanaam daf ko seene si lu bari si discours.
Mais gêné wu ko, moo ko moo ñoom gêné wu ko Ousmane Sonko. Sérieusement, ñun ñoo hypocrite rek, ñun dañ hypocrite.
Ah bon, noonu nga ko jàppee yow?
Waaw, parce que bu ma nee ñun rek, dama naan dama ci boole la majorité quoi. Ñun ñoo hypocrite, ñun mindsetu sénégalais ñoo hypocrite. Yow yaa ngi ne ñun xam nañ kan moo defar Jomaay, kan mooy Jomaay, ku tax Jomaay nekk président, ah la ko fi teg. Ndax Jomaay, nit ñi Jomaay la ñu wóolu woon ba teg ko fi, wala Ousmane Sonko la ñu wóolu woon ba teg ko fi?
Ba def ko si.
Jomaay bu doonee dara tey, Ousmane Sonko moo tax. Bu Ousmane Sonko, Jomaay bu àndoon Ousmane Sonko, mu ne ñu éliminé woon Ousmane Sonko, kon Jomaay doon président de la République? Jamais. Parce que xamoo yow Jomaay bu doon voté ak ku koo ko tegoon tey muy voté moom biir Pastef, du woon sax doon.
Du woon sax kay.
Waaw, d'accord. Kon la ko yóbbu foofu, ko fa yóbbu, kooku la. Sénégalais yi.
Mais nga yaakaar doxalin bi ëppul nag, maanaam ni muy manifesté woo si Sénégalais yi.
Mais Il est le premier ministre, ah, moo porté waa ji ba mu doon lu mu doon. Il est le premier ministre du Sénégal. Projet bi projet am la woon, moo ko xeex, moo ko ñafe, moo jël nit ki teg candidat am, ah.
Teg ko fi mu ko teg, ñu teg seen programme di ko liggéey, nañ leen bàyyi ñu liggéey ñoom ñaar. C'est que Sénégalais ñoo bëgg histoire, bëgg problème, parce que chaque fois gis nga xam lu ñuy séntu, crise dana am, la xewoon sa Mamadou Dia dana xew fii, danañ xuloo, danañ kii, yooyu ay nit ñuy ànd nekk seen opposition, ñu yóbbu leen kaso, ñu xeex xeex bi ba mu doon lu ñëw jël gouvernement di ko doxal, mais ba leen ñu doxal looy dugg seen
Mais est-ce que du PM moo ko wane par rapport ak discours radical yi muy wax ni ba muy nekk opposant ba ni muy nekkee pouvoir, moom dafa mel ne ràññeet la wu leen?
Non, da leen discours opposition moo maanaam Ousmane Sonko, Sénégal moo amul opposition, opposé wuñ te Ousmane mooy doxal, mooy opposé.
Mooy opposant moom mooy.
Mooy doxal gars yi moom, non, mooy doxal. Problème bi yëpp mooy doxal. Xam nga wax ji mooy xeex na ko ba doon li mu doon, ñafe na ko et il a les mérites et puis c'est tout. Ñi si des bu ñu waree opposé nañ opposé. Waa APR ñoo fi nekkoon 12 ans, ñoo fowee seen bopp ba perte nguur gi. Nañ dem opposé ji, nañ dem teg programme d'opposition.
Bu jamono bi Sénégal bi ñu ngi koy xaar ci DPG bi, muy déclaration de politique générale bi mu war a am amal assemblée. Moom la 15 bi la loon mooy que ni bu ñu ko defut dina ko def en public, jàkkaarloog ñi nga xam ne mooy askanu Sénégal. Waa APR aussi tamit génn dalaat ci kawam que ni moom dafa ragal, amul projet, mënut a ñëw jàkkaarloog ñi nga
Waa APR yoroon nañ nguur gi te Ousmane Sonko ragalu leen woon. Ñoom bi ñu yoree nguur gi, ñoom ñoo yoroon nguur gi, ñoo moomoon président, moom président assemblée nationale, moom état, moom police, moom gendarmerie, te Ousmane mosu leen ragal. Kon ñoom lu ragalu.
Mais est-ce que li koy wax ne dañoo amagul projet bu
Ñoom mosuñu ñeme Ousmane Sonko. Ñoom seen bopp ñemewuñ ko ba ñemewuñ ko, parce que bu ñu ko ñeme woon fi mag fi mu toll di fa toll, parce que ñoom fo Ousmane Sonko toll tey ñoo ko fa yóbbu si xeex ko ak def na ak tout le moyen. Kon daal que moom mënuñu wax ne da leen ragal, ragal waxu ragal mënta am.
Naka nga gisee coow li nga xam ne am na si li nga xam mooy législatif bi, pouvoir judiciaire bi ak muy diggante assemblée bi ak PM Ousmane Sonko? Maanaam dafa war a dem def déclaration.
Waaw, loolu xam nga wax ji yëpp mooy déclaration de kii. Ñoom il veut juste jouer des kii politiques. Li si am solo mooy mu ngi si zone de, mu ngi période de transition, mu ngi jël ay équipe am, mu ngi teg équipe am. Ah, man gis nga déclaration, xam nga du ma ne wàcc na yoon wala wàccu yoon, parce que maîtriser wu ma loolu. Li ma maîtriser mooy moom ñoom forcé nañ ko parce que maa ngi suivre le débat, nekkoon da ko war a def si, mais amul dara lu ko forcé mu def ko si biir 90 jours yi.
Amul lu ko
Comme amul droit, amul dara lu ko forcé mu def ko si biir 90 jours yi. Lu tax ñu bëgg ko forcé mu def ko? Su ko neexee du ko def, il a les droits. Bu nekkee nag loi da ko wax ne da ko war a def si par force si biir 90 jours, bu ko génnee ñu am nu ñu wax. Bu dee violé na benn loi, ñu xam da ko violé, c'est tout. Mais violé wu ko, su ko neexee bàyyi ba dernier jour, ah, mu dem defi ko, su am na si droit.
Ban xalaat nga gis que ni ñi xalaat ni président dafa war a dissoudre assemblée?
Waaw, peut-être que loolu yëpp politique la, parce que Sénégal, li may wax rek, Sénégal gars yi dañuy toog di politique rek, année bépp dañu koy politique.
Dañuy coow quoi.
Dañuy coow rek. Maanaam ñii tey waa APR biñ leen dóoree léegi tey, maam léegi ñu dem lijjanti seen bopp ba xool ñoom lan mooy seen problème ba mën a regrouper, ndax soxorante seen biir ak xeexante seen biir lijjanteeguñ loolu. Ñoom il amaguñ sax, ñoom daj déggooguñ sax boo def seen évaluation bëgg a song benn waaye boo xam ne il est en train de faire ay équipe am transition pour jël nguur goo xam ne dañ ko hérité ci 12 ans. Man defe naa loolu feerut, nañ leen bàyyi ñu jël seen temps, préparer, ah, def li ñu deg seen i équipe, changer li ñu war a changer, dàq ñu war a dàq, teg ñu war a teg, c'est tout.